ACD moo leen di may seen émission jëm ca kanam.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñooy suivre suñu chaîne bi di 8TV. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen beneen émission jëm ca kanam. Yaakaar naa ni gëjoon ngeen ñu gis, waaye dañu nekkoon ci ay jàppandiku. Ba tax na tey nag ñu ñëwoon fii ci Guinaw Rails Sud, seet si woon ki nga xamante ni mooy suñu yaay mère Awa Diagne, nga xamante ni ñu gën ko xamee ci conseil municipal ci Guinaw Rails Sud fii, di nitu Ablaye Diop. Ñu ñëwoon nag pour waxtaan ak moom ci ginnaaw li nga xamante ni moo nekkoon élection yi. Élection yi passé na. Ñu ñëwoon nag waxtaan ak moom naka la gisee élection yi ak naka la gisee li nga xamante ni mooy seen ndam li nga xamante ni am nañ ko ci kaw ñi nga xamante ni lañ doon xëccandoo ak mairie bi di mairie Guinaw Rails Sud. Kon xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Ah, mère Awa Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di leen sant, yéen ñi bàyyi seen liggéey ak seen yépp ñëw seet si ñu, bokk ak ñun kontaante gi ci suñu ndam li ñu Yàlla jox. Kon ñoo ngi leen di sant. Maa ngi nuyu nag waa Ginnaaw Raay yépp, quartier Yàlla yaana, bàyyiwuma kenn, di gërëm ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari wayjur ak suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Yàlla may nañu ndam nag, muy ndam lu sedd guy, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla rek ndam li yal nañu jig, jig Ablaye Diop, jig mboolem ku dëkk Ginnaaw Raay, ndax ndam li génnul Ginnaaw Raay, ndamal Ginnaaw Raay la.
Ndam li génnul Ginnaaw Raay, ndamal Ginnaaw Raay la. Ba tax na ñu gis ne élection yi métti woon na trop, ngeen amoon ay adversaires yu mag, bokkoon ko ak ay coalition yu mag a mag a mag, lu ci mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar, lu ci mel ni coalition Defar sa gox, lu ci mel ni coalition Yewwi Askan Wi. Ngeen gañe leen. Ndax yaakaaroon ngeen ni di ngeen leen gañe ci 3000 kii?
Vote yi. Waa, sant Yàlla rek. Xam nga ñun moom lu ci mën a nekk rek dañ koy sant Yàlla, ndax ndam moom Yàllaa koy joxe, te tamit Yàlla dafa bëgg ko liggéey. Ablaye Diop nag dafa liggéey. Xam nga tamit boo liggéeyee, ah, Yàlla dalay dimbali, ndax Yàlla moo ni ku liggéey ma jàppale la. Te wax dëgg Yàlla dafa liggéey Ginnaaw Raay, ndax ku xamoon Ginnaaw Raay bu njëkk, xam Ginnaaw Raay gu mujj, xam ne Ablaye Diop am na lu mu fi def. Dañuy ñaan Yàlla kay, comme Yàlla may nañu ndam, Yàlla na gën a gën a continuer takku nag liggéey ba nga xam ni balaa 5 at yi di mat ñu gis ci Ginnaaw Raay beneen changement bu yokkuwaat.
Gis Ginnaaw Raay beneen changement bu yokkuwaat. Waaye nag élection yi am na ñu ci ne dafa am ay njug njaaj tamit. Xam nga dara bu jeexee ñi dañ ciy wax. Am na ñu ne sax Ablaye Diop dafa transféré ay électeurs. Maanaam dafa jëlee ay nit, andi leen. Xam nga yab leen ci oto, ñiy jóge Koutal, ñiy jóge Kaolack, ñiy jóge Kër Mbay Fall. Ñoo ñëw voté si, ñu ne du waa Ginnaaw Raay rek ñoo ko voté. Lan nga ciy leeral?
Waa, xam nga wax yooyu waxu ku daanu ci saret la rek. Xam nga ñàkk ba pare ñànki, yal nañ ci Yàlla musal. Yooyu doxul. Yéen war ngeen a xam ni ñun sunu caravane bi ñu mujjee def, wallahi azim, ku xool caravane bi rek xam ne Ablaye Diop day gagné. Ablaye Diop àndut ak benn mbojo mbojo. Ñi mu àndal ñëpp am carte d'identité, ñi mu àndal ñëpp ay kilifa lañu, ñi mu àndal ñëpp ay jeunes yu dynamique lañu, yoo xam ni xam nañu fan la ñuy teg seen tànk, xam nañu lan la ñu bëgg. Kon xam nga Ablaye Diop àndut ak ay mbojo mbojo. Kon loolu wax ju yàqu la. Ablaye Diop bi ñu mujjee def suñu meeting bi ñu mujjee def fii rek keroog, tiital na askan wi yépp.
Ñoom nag lañ ne Kër Mbay Fall lañ jóge.
Maara day taali, kenn jógewu ci Kër Mbay Fall, ñëpp ñi ngi dëkk biir Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay ñoo bëgg Ablaye Diop parce que dañoo teg seen bët ci li Ablaye Diop liggéey. Dama ni buñ la nee Yàllaa ngi nii nga naan gisuma ko fële la ne, kooku yaa xam. Li wér te wóor mooy li Ablaye Diop liggéey, kenn ku nekk teg nga ci sa bët. Boo ko nangoo teg nga ci sa bët, boo ko nanguwul teg nga ci sa bët. Loolu la ko Yàlla fayee. Mais Ablaye Diop du dërëmam bu mu joxe, du ñaar dërëmam bu ma joxe. Ñi fi nekkoon ñëpp doomi Ginnaaw Raay lañu, macha Allah. Waaw, ñun bés boobu rek waroon nañ na xam ne ni ñun keroog la ñu am ndam, xam nañu am nañ ndam ba pare.
Waaw, ba tey tamit ñu ne waat encore ñooñu ku ci nekk dañ la fay, jox la yëre, fay la nga ñëw. Da ngeen luwee ay nit, loolu lañ wax, ñoom ñoo ko wax.
Ablaye Diop du liggéeyee noonu. Ku xam Ablaye Diop, xam jikkoy Ablaye Diop, xam ay adjoint yi topp ci ñoom, muy ñoom Pape Diagne ak Ibrahima Pouy, ñooñu du ñu liggéeyee noonu. Ñooñu liggéey bu sell la ñuy liggéey. Ablaye Diop joxewul dërëm, ndax Ablaye Diop mënta jox àddina boobu yëpp xaalis. Yéen tamit wax ju yenu maanaa dafa neex a xam.
Xanaa sax nag bu fekkente ni nit a ngi lay wax, sam xel war naa am lu mu liggéey. Xam nga lan la? Li ma la wax la rek, ñàkk ba pare ñànki, kooku moom beneen affaire la. Xam nga lan la? Nanu ñëw fekk suñu ñu liggéey defar Ginnaaw Raay moo gën yi ñuy wax yooyu taxawul. Ablaye Diop dafay yàgg ak Ablaye Diop dafay kii, ñoom boobu ba léegi ba ñu dalee wax ba tey kenn taxawul ne lii laa war a def wala lii laa war a wax, lu dul naan Ablaye Diop dafay yàgg. Ablaye Diop dafay yàgg, mais dafa liggéey. Bu liggéeyul woon jeunes yi duñ ko kii, duñ ko fal.
Liggéey boobu tamit ñu ne def ngeen fi 20 at, waaye Ablaye Diop gis nañ ni esplanade la fi def ak ñaari mbaar.
Waaw, mën naa laa wax li mu fi jot a def, ndax man li ma gisagum sant Yàlla rek. Ñun suñu ñaari mbaar yooyu ñu ngi koy sant Yàlla. Am na maire yu ko deful, mais dama lay xamal ni Ginnaaw Raay ba muy nekk Ginnaaw Raay police amu leen ko woon. Ablaye Diop a xeex ba police ñëw fi. Ablaye Diop a xeex ba école APIX ñëw fi. Yaa ngi dégg? Dégg naa nag ñu naan Macky Sall, ci nguuru Macky Sall la ak yooyu.
Dañ ne waa Bennoo ñoo ko fi def.
Waaw, ak lépp lu mu mën a doon rek, Ablaye Diop a ko xeex ñefe ko ba APIX taxaw, xale yi di fi jàng. Waxuma la loolu rek de, mu dooleel ci xaalisam nag, fu kaye nekk, fu big nekk, lépp mu indil xale yi jox leen. Te loolu ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñu bët. Amuñu woon dispensaire, kii baa ngi nii, dispensaire baa ngi nii. Maternité dañ daan wasini ji ba Dominique, te Ablaye Diop wàcce nañu coono googu, rayante ba defaral ñu maternité. Kuy wasin léegi Ginnaaw Raay doo jéggi raay bi, waar cité ñooy ñëw di jéggi raay di wasin si fii si ñun. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Maison de la femme mi ngi nii, Ablaye Diop a ko fi def. Jigéen ñi di ci liggéey nag, di ci tedd. Defal chef de quartier yi ñoom ñëpp kër goo xam ni gii, loolu Ablaye Diop rek moo ko def ci maire yi nekk ci àddina bi yëpp. Ablaye Diop a ko fi def. Mi ngi nii mu defar ko fi, chef de quartier yi fa la ñuy réunion. Barki Démboo Njaay la ñu ubbil xale Waaw, barki Démboo Njaay la ñu ubbil xale yu ndaw yi école boo xam ne dañ fay jànge, muy jardin de l'enfant.
salle des chefs de quartier.
Yaa ngi dégg? Kon ñun dañuy sant Yàlla. Ablaye Diop dafa liggéey, ku liggéey nag ñu gis ko. Làmp yaa ngi nii, yaa ngi dégg? Te Ablaye Diop amul dimbal ba ca war, parce que Timbo moo ñu waroon a dimbali te dimbali wuñu, ndax dafa jël Ablaye Diop def ko noon, wan ko ni bokkuloo ci nguur.
Mais budget Ablaye Diop, est-ce que laajoon na ndimbal? Ndax Ablaye Diop mi ngi gérer lu toll 800 millions. 800 millions war na mën a liggéey Ginnaaw Raay sans bu ko Timbo jàppale.
Moo tax nag mu ngi ciy liggéey, mu ngi ciy liggéey bu baax. Gis nga, bugguma wax loo xam ne lii du noonu, mais tey jii boo dékkee sa micro bii, Pape Diagne dina la wax bi ñuy jëlee budget bi fii, Ablaye Diop bi muy jël mairie bi, fi budget bi tolloon ak fi ko Ablaye Diop indi. Kon nga xam ne Ablaye Diop gàcce ngalaama. Yaa ngi may dégg li ma la wax? Man li ma la wax dafa leer naññ, du lu ma koy sosal, du lu ma koy yokkal. Ablaye Diop dafa liggéey, bu liggéeyul woon kenn du ko bëgg. 20 at kenn du ko nekk ci réew, di nekk ci gox, di fa liggéey, di fa yàq, nit ñi di la falaat. Loolu yanuwul maanaa. Soo gisee population bi falaat ko, dañoo xam ne Ablaye Diop jàmbaar la.
Kon waa Ginnaaw Raay ñu naan na fi jógee dafay yàgg, kon fan lañ ko teg?
Ñooñu amuñu bilan, ndax ñooñu moo nga xam ne ay anniversaire am la ñu woon. Gisuma kenn, xaw ma nuñ koy waxee, ay nit ñi nga xam ne ñii ñoo doon xëccoo ñun, ñoo doon xëccoo ak Ablaye Diop. Gisuma kenn ku ci taxaw ne lii laa bëgg a def ci Ginnaaw Raay, wala lii laa bëgg a bind ci Ginnaaw Raay, wala lii laa bëgg a def ci Ginnaaw Raay. Xam nga lan mooy seen wax? Ablaye Diop dafay yàgg, Ablaye Diop dafay yàgg. Loolu du wax, ndax président la ñuy àppal, waaye maire amul fenn fu ngeen dugg nag. Yéen ñi jàng école, dugg leen fenn fu article bi waxe ne maire daf fi am 5 at wala daf fi am 6 at. Dañ ne la maire continuité la.
Mais continuité la, waaye est-ce que tamit li ngeen deful ci 20 ans dina yomb ngeen def ko ci 5 at yii ñu jëm?
Yow xanaa déggoo wax ji, wala da nga bëgg a wax waxaat? Gisoo li ñu fi def? Loolu la ñu bëgg a yokkaat pour gën a def mu gën a jëm kanam, ndax Ablaye Diop dafa fas yéene defaat fii kii nu mu tuddati, hôpital. Bëgg na fee defaat école boo xam ne bii lycée lay doon, xale yi di fa jànge ba dootuñu jëggaani fenn. Yaa ngi dégg? Kon xam nga Ablaye Diop liggéeyam pareegul, te insha Allahu taala yal na Yàlla oyofal ko yan bi, jàppale ko, jàppale ñi mu àndal. Di ngeen gis ci Ginnaaw Raay loo xam ne foogoo leen ko woon.
Xam nga tey dégg naa sa kàddu, mais tey bu ñu nee APIX, des fois dañ naan nguur gi moo ko fi def, Macky Sall. Bu ñu nee maison de la femme, ñu ne Macky Sall. Ndax Ablaye Diop pare na def loo xamante ni tey ji dootul amati toftal, duñ lii Ablaye Diop rek moo ko fi def, du amati nguur gi, du amati dara?
Mani maison de la femme nguur gi defu ko fi, Ablaye Diop a ko fi def.
Ndax mu nekk marron beige.
Moo dem.
Ñu ne Ablaye Diop lu mu def la zone la ciy def.
Déglu ma fii, moo dem toppatoo ji, lijjanti ay xaalisam, ànd ak PADES. Yaa ngi dégg? Liggéey. Dégg naa ñu naan ñoo fi indi PADES ak ñoo fi indi, kenn indiwu fi PADES.
PADES dafa ñëw di xool ku war a mën a liggéey mu liggéey ak yow. Ablaye Diop mën a liggéey ak moom, liggéey ak moom. Ablaye Diop daal gàcce ngaalaama. Dama ni na fi yàgg te def fii gën a yàgg. Xam nga lan la? Ñu dóor la ba pare nag nga des di wax, loolu moom amul njariñ. Xam nga lan mooy dëgg gi? Ñëw toog liggéey, dékk loxo Ablaye Diop ne ko naa ñëw ànd ak yow ñu liggéey. Loolu mooy wax ji.
Waaye yaakaar naa ni ba tey ñu leen di fàttali yéen a ngi seen émission Jëm ca Kanam. Ah, ñi nga xamante ni ñoo bëgg a participer ci émission bi, numéro baa ngi noonu, ñu ngi leen ko bindal ci suuf, mun ngeen ñu woo ci numéro boobu. Ah yaay booy, ñu ñëwaat nag ci question yi. Léegi toogaat ngeen te wax nga fi ay projets yi nga xamante ni moom la fi Ablaye Diop bëgg a def. Waaye bu ñëwaatee ci leneen li, gis nañ ni ñi nga xamante ni ñoom ngeen doon àndal ci xeex bi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ngeen doon xeexandool, ñoom it dañoo yëkkati woon seen loxo soxla mairie bi. Yaa ngi dégg, Yàlla def na nag jotuñu ko, yéen la Yàlla def ngeen gañe. Ndax pare ngeen pour tàllal leen loxo ngir ñëw ànd liggéeyandoo Ginnaaw Rail?
Ñoom bu leen neexee ñu ñëw. Ablaye Diop moom amul problème boobu, ndax liggéey Ginnaaw Raay moo ko soxal, Ginnaaw Raay ko ñor, doomi Ginnaaw Raay ko ñor. Ñun ñoo leen jur, te ñun li ñuy digal Ablaye Diop mooy ku ñëw pour liggéey, ñun pare nañu ubbil la buntu yi, pare nañu pour ubbil la buntu yi, ndax jeunes yi dañoo bëgg Ablaye Diop jàppale leen, xale yi jëm kanam. Ñun ñooy suñu doom, bu ëllëgee bu ñu amee dara ñun dañ ciy am. Ah, te wax dëgg Yàlla ci tànk yooyu lañ ko gis. Kon pare nañu pour tàllal loxo. Yooyu wax ju yàqu la. Dama ni nanu ñëw rek liggéey si, ànd ak Ablaye Diop ñëw liggéey. Ablaye Diop ku ñëw pour liggéey mu ànd ak yow.
Ñëw pour liggéey mu ànd ak yow, loolu la suñu yaay ji wax. Mais tamit ñu gis ni début campagne yi ba muy jeex ba élection yi dafa bëri woon ay violence. Ba toj nañ ci sax, suma juumul, benn oto Ablaye Diop lañ wax. Ba ci campagne yi sax déggoon na am na ko ci saagoon Ablaye Diop ba mu mujjoon ko woon porte plainte. Yooyu yëpp déggoon nañ ko ci. Te nag yan yow léegi loolu nga ciy leeral ci violence yooyu?
Ah, boobu man dégguma ko fu ñuy fu Ablaye Diop porte plainte.
Waaw, nee na am na ku mu yóbbu woon, am ku mu plainte woon ci gars yi Bennoo yi la bokk.
Ah, wóoruma, parce que man du ma wax lu ma xamul. Fi nga may gis nii, dékk ma micro du tax ma wax la lu ma xamut. Loolu yëguma ko. Bu amee yëguma ko. Waaye saaga yi, loolu gis naa ko. Saaga nañu Ablaye Diop, du Ablaye Diop dong la ñu saaga. Ñun ñuy ànd ak Ablaye Diop sax saaga nañu, waaye dañoo xam ne lépp rek ci Ginnaaw Raay la. Ñun dara du ñaaw. Ablaye Diop nag, yaru gi mu yaru ak dal gi mu dal, wallaahi man dey bëgg naa sama njaboot mel ni moom. Yaru na, dal na, teey na. Ndax Ablaye Diop tey bu fekkoon ni nekk na nit koo xam ne dalul, ak ñi nga xam ne ñi ñoo ànd ak moom di adjoint yi ak ñi ko wër, bu ñu dalul woon kon leneen dana am. Mais Ablaye Diop bëggul lu ñaaw, bëggul lu dara, ndax xam na ni lépp ci doomu Ginnaaw Raay la, te moom doomu Ginnaaw Raay la. Kon dafay ñaan Yàlla rek lépp nekk ci jàmm. Mais kantaan lee nga wax moom, xaw ma ci loolu dara, ndax man duma wax lu ma xamul.
Waa, doo wax loo xamul, waaye ñu ni dinañ la laaj lu ñu dégg. Waa ba tax na nag li nga xamante ni tamit quartier bi nga dëkk mi quartier Yàlla yaana. Waaw, dégg nañ ay kàddu ñu ne nguuru Ablaye Diop Yàlla yaana gisu si boppam. Ñett kër ñoo ci gis seen bopp. Mii kër maire Awa Diagne, kër Baye Mor Diagne ak kër Mayoro Sow. La nga ciy leeral?
Loolu yàqu wax ju yàqu la. Loolu wax ju yàqu la. Wax ju yàqu la. Ndax Ablaye Diop buñ nee gisul ñu ci seen bopp ci mairie, ci quartier Yàlla yaana, kër Awa Diagne ak kër Alaaji Saw ak kër Baye Mor Diagne.
Seen doom yi rek ñoo fay liggéey.
Yooyu kër rek duñu kër. Nañu bàyyi seen doom yee fay liggéey. Nañu bàyyi seen doom yee fay liggéey. Ablaye Diop bu ngeen duggee ci biir mairie bii, doomi Ginnaaw Raay rek a fi nekk. Duggal ci mairie bi.
Mais waa quartier Yàlla yaana nag waroon nañ ci bokk.
Dama ni la ñoom xaalis sa yëg ba quartier Yàlla yaana, Ablaye Diop mënta liggéeyloo quartier bi yépp. Dama ni la 25 quartier nañ waxante dëgg. Ablaye Diop day mën a coppati fii ñaari nit, coppati fee ñaari nit. Bu ko defee quartier yépp wër, kenn ku nekk gis ci bu dee sa ñaari nit la sax. Nañ bàyyi yooyu waxu soxor la ak waxu ko daanu ci sareet. Ablaye Diop li mu war a jàppale mu ngi leen di jàppale, te xam nañ ni mu ngi leen di jàppale, te comme toogaat na insha allahu dina leen gën a jàppale.
Comme toogaat na incha allah dina gën a jëlaat ay nit ñu
Dina gën a jëlaat ay nit. Man dama koy ñaan 25 quartier yi mu ëmb, Ablaye Diop quartier bu nekk bu ca mënee jël ñaar, sant na Yàlla, loolu sant Yàlla la. Te tey Ginnaaw Raay boo ko doon wër loolu am na fi. Kon buñ naan quartier Yàlla yaana ñetti kër lañ ci gis, loolu soxor la ak wax yu kenn xamul lu mu doon. Du ñetti kër rek, ndax ñi fiy liggéey bari na.
Ginnaaw Raay, boo demee ca mairie ba, ay doomi Ginnaaw Raay rek a fa nekk di liggéey. Ablaye Diop am na ñoo xam ne dimbali na leen ñuy liggéey te nekkuñu ci biir mairie bi. Xanaa xamuloo loolu? Ñi ngi liggéey ci àll bi te ñun yëg nañ ko, wala ñoom dañoo yëgul. Xam nga Ablaye Diop léppam da koo booleeg pat, day def ba pare na pat. Mais bu fekkoon day def di wax, ah kon Ginnaaw Raay toj.
Kon ndaw yi ngi naan liggéeyuñu, Ablaye Diop joxu leen liggéey, amuñu xëy, lan nga leen di conseil?
Ndaw yooyu nañu xam ni Ablaye Diop lu mu mën ci joxe liggéey dina ko def insha allahu taala. Liggéey bu fi ñëw dina leen ci jàppale, ndax ñun loolu la ñu bëgg. Ñun boo gisee ñu teg ñu fi, dañ ñu fi teg pour bu ñu gisee lu ñu metti ci suñu quartier ñu wax ko. Ñun li ñu naqari ci suñu quartier Yàlla Yaana bii ñu bëgg ko, man Awa Diagne li ma bëgg ci quartier Yàlla Yaana mooy waxoon naa ko te dinaa ko waxaat. Ñun dañoo bëgg ñu utal ñu canal bu ñu tuuree suñuy ndox, parce que tuuri ndox bi fële dafa sori. Dañoo bëgg bu dara génnee Ablaye Diop xoolaat ci quartier Yàlla Yaana, nañ ci bokk comme ni mu leen ci daan boole, ñu boolewaat leen ci. Nit nag mënta dajal ñëpp, waaye nag mën ngaa jukki ñaar wala ñett, ndax du yow doo nga fi nekk, du quartier Ablaye Alaaji Saw rek a fi nekk, ay yeneeni quartier ngi fi, yeneeni quartier ngi ci, te ñooñu ñëpp kenn ku nekk bëgg nga ñu jëlal la sa nit. Kon bu Ablaye Diop jëlee benn nit sax wala ñetti nit ci quartier Yàlla Yaana, nañu sant Yàlla te xam ne day demaat ca beneen quartier jëlaat fa ay nit. Xale yi nañu góorgóorlu te liggéey, nañu góorgóorlu te liggéey. Xale yiy jàng nañu continuer seen njàng, ndax jàng dafa baax ci nit. Na xale yi jàng te góorgóorlu, ndax Ablaye Diop bu leen ubbilee lycée, defal leen lycée, njàng moo ko yor. Waaye bu leen Ablaye Diop defaloon 100 lycée te jànguñu, duñu dem fenn. Nañu góorgóorlu te jàng. Ñi nga xam ne amuñu liggéey, métier bu génn insha allahu taala te seen wërsëg nekk ci, Ablaye Diop dana leen ci dugal. Man daal lii laa ci xam.
Tey nga nekk conseil, yaakaar naa bi mooy sa ñaareelu mandat. Nga nekk conseil municipal. Tey boo doon conseil Ablaye Diop ci 5 at yi ñu jëm, lan nga koy conseil?
Xanaa takku liggéey te xam ne nag Ginnaaw Raay sas na ko. Ginnaaw Raay da koo sas de. Ablaye Diop yan bii mu am du pour caaxaan de, dañ ko sas. Ndax nag bu liggéeyul woon kenn du ko ko defal, waaye dañ ko sas won ko ni liggéey bi des na. Liggéey boobu des nag ak ñi mu àndal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen kàttan ba ñu mën a liggéey loo xam ne lii ëllëg ak si biir Ginnaaw Raay, waxuma la balaa 5 at de, waaye balaa 5 at ñëpp xam ne Ginnaaw Raay changé na. Te xam naa ko ci moom, te gis naa ko ci moom, te yaakaar naa ko ci moom.
Yaakaar naa ni ba tey ñu ñëwaat ak yéen seen émission Jëm ca kanam. Jëm ca kanam nag, comme wax ni leen ko waxee rek, yaakaar naa ku bëgg a participer ci émission bi, numéro baa ngi noonu, ñu ngi leen ko bindal ci suuf. Waaw, ñu ne ñi nga xamante ni mooy Cheikh Dieng dafa gagné Timbo ba pare ñu fokkati victoire bi ci moom. Yow lan nga ciy leeral?
Li ma ciy leeral mooy dëgg la, ndax Timbo xam na ni moo Cheikh Dieng da koo gañe, waaye nguur kenn mënta xëccoo moom. Waaye Timbo bu gore woon rek day bàyyi Cheikh Dieng jàll, ndax Cheikh Dieng da koo gañe mu leer nañ, xale yi di ko wax, mag ñi di ko wax, ndaw ñi di ko wax.
Mais bu doon nguur mooy fokkati, kon kay ñu waa benn moo fokkati victoire.
Ma ne dañ koo gañe, Cheikh Dieng moo gañe, loolu nga bëgg a dégg, Cheikh Dieng moo gañe.
Mais Ablaye Diop gagné na, mais bu doon nguur laa la mooy fokkati victoire Macky Sall.
Ablaye Diop kat victoire am neexu la fokkati. Ablaye Diop victoire am neexu la fokkati de, victoire am dafa leer naññ naññ. Ablaye Diop dafa dóor dóor yu leer naññ. Yaa ngi may dégg?
Est-ce que Timbo tamit noonu?
Waaw, Timbo bu dóoroon du jar sax di dem ak a dellu si, ca bés ba lañ koy wax mu jeex tàkk. Mais Cheikh Dieng dafa gañe, li tax mu topp ci, sonn ci, def ci lu nekk, xam na ni dafa gañe, dafa gañe.
Gis nañ Ablaye Diop def benn conférence de presse fan yii passé, di wax ni Cheikh Dieng dafa gañe.
Waaw.
Kon yaakaar naa ni jàpp ngeen ni daal kon dañ koo fokkati.
Dañ ko fokkati.
Dañ ko jaay doole fokkati.
Dañ ko jaay doole fokkati ko. Dañ ko jaay doole fokkati ko.
Waaw, kon leer na, yaakaar naa ni kàddu yi rafet na, suñu yaay mère Awa Diagne, kàddu yëpp rafet na et puis question yi rafet na. Balaa ñoo jeexal, di gis nañ actualité, maanaam gis nañ léegi élèves yi jàngatuñu, ñu ngi grève ku dégg bëccëg, suba ak ngoon. Te wax nga ko sa biir wax, nee nga bëgg nga xale yi jàng, bëgg nga xale yi di dem école. Yow léegi lan ngay ban message ngay lancer foofu ci nguur gi? Maanaam élèves yi chaque jour ñu ngi grève, ban message ngay lancer ci nguur gi ñu jàppale élèves yi?
Xanaa rek Macky Sall jàppale leen.
Xale yi nekk université, li ñu war a am mu jox leen ko, jox leen seen gëdd. Yaa ngi dégg, ndax xale tam du jàng ba dem ba nekk université nga di ko ñoññantal, dafa metti. Di fay xale yi seen bourse normale, di leen jox lekk gu baax, élèves yi ci suuf mën a jàng fekk si ñi ci kaw. Waaw, di fay maître yi, nañuy fay maître yi, ndax bu ñu fayul maître yi amuñu lu ñu lekk, du ñu mën a taxaw bay jàngal kenn. Loolu tamit Macky Sall daf cee war a wax. Ñun li ñu war a wax ci Macky Sall bari na de. Ceeb bi seer na, dëwlin ji seer na, dund bi seer na, courant bi nag moom lépp lu mu ñu mayoon ca courant ba ne daf ñu koo may, poqatiwaat na ko, dugalal ñu ko ci biir courant bi. Waaw, da ngay gis kër goo xam ne kër gu ndaw la di fay ay 20,000 ki 10,000, teguñu ko fenn te amuñu fenn fuñ koy jooytoo. Macky Sall war nañoo xoolaat li mu war a xool ci réew mi bari na de. Li mu war a xool ci réew mi bari na. Waa siyaasa ngi nii di jooy, waa Sotrac ngi nii di jooy. Man sama jëkkër ci Sotrac la bokkoon. Yaa ngi dégg, suñu xaalis mi ngi ci tëdd, ñu ngi ci tëdd ci suñu xaalis, fayuñu ñu. Bés bu nekk mujj ñu dig dinañ leen jox. Ñëpp dee nañu. Sotrac ñi ci nekkoon genn wàll gi yëpp dee nañu si wàcc fi seeni jabar ak seeni njaboot ñuy taxawaalu. Kon loolu yëpp Macky Sall waroon nañu cee jàppale. Macky Sall ñi ko ëmb ñoo liggéeyut, waxuñu ko dëgg. Nañ ko wax dëgg gi nag. Man nag su ma janoo woon ak Macky Sall dinaa wax ak moom, ndax Macky sama mbokk la, tukulóor la, may tukulóor. Waaye ñi ko wër waxuñu ko li am de, waxuñu ko ni dëkk bi li muy doxe, waxuñu ko Macky Sall. Nit ñi sonn nañu ba fu sonn yam, lekkuñu, naanuñu, suñuy nelaw doyul, kenn yoratul dërëm, sonn nañu, jaboot yépp sonn nañu, ñun jigéen ñi sonn nañu, góor ñi sonn nañu. Suñu doom yi bu ñuy jàngi paas bu ñu leen jox sax amuñu ko. Waaw, te lépp nag wax dëgg Yàlla bu doon fay xale yi seen bourse, di leen fay li mu leen war a defal, kon xale yi mën a téye seen bopp. Xale yi am nañu jom, dañoo gisul fu ñu yéeg.
Yaakaar naa ni kàddu yi rafet na, xale yi am nañ jom, dañoo gis ci luñ jàpp. Balaa ñoo tëj tamit, lan ngay ñaax suñu lions yi? Gaynde yaa ngi fële di football ca Cameroun, te dimanche ñoo war a football seen quart de finale.
Yal na leen ko Yàlla jox, yal na leen Yàlla may ndam. Man damay ñaanal xale yépp, ndax man ku ma jur ak ku ma jurul ñépp maa leen jur. Man damay ñaanal ñépp jàmm. Fépp fu xale nekk di fa daan dooleem, yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla jàmmal. Xale yooyu nga xam ne ñooy football foofu, yal na leen Yàlla may ndam, yal nañu dóor 3-0. Waaw, yal nañu dóor 3-0 yu leer nañ. Yàlla mën na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, man loolu rek laa leen di wax.
Waaw, kon yaay booy, lan ngay tàggatoo?
Ah, sant Yàlla, di julli ci yenent bi li ma commencé woon, ak di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di wax ni nag maa ngi sant Ablaye Diop ak ay entourage am, Pape Diagne, Ibrahima Pouy, Yaya Diallo, Assane Ndiaye, Modou Fall, ñoom ñépp maa ngi leen di sant. Ba ci gardien ba ci biir mairie ba sax maa ngi leen di sant. Jàmbaar lañu, jàppale nañu Ablaye Diop. Ndax nag Ablaye Diop bu yegsee fii ñooñu la, ndax ñooñoo ko naxul, ñooñoo ko jàppale, ànd ak moom nag di liggéey. May ñaanal nag quartier Yàlla yaana, yal na leen Yàlla jàppale. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, képp ku yeewoo quartier Yàlla yaana rek sant naa la, ngay góor ngay jigéen. Baye Mor Diagne nag kooku ñun amuñu fayam, mooy secrétaire général. Kooku dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, ndax nag mooy bàyyu Ablaye Diop, mooy bàyyu maire bi. Kon Baye Mor yal na Yàlla jàppale ko. Ñaanal naa ko, di ñaanal imaam yi, man daal bàyyiwuma kenn. Ñi nga xam ne sunu anniversaire la ñu woon, ñu ànd di liggéey, ñooñu itam maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla jàppale leneen leneen lu ñu yëkkati rek, yal na ca Yàlla teg loxoom ci daraja yeneen bi. Waaw, Mayoro Saw maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla Khady Diagne ak Pape Sène, ndax ñun ñoo bokkoon di liggéey, ak sëñ Modou Diouf ak Binta Kan, ñun ñëpp, Ramatulaay Ndong, Nene maa ami Faal, ñun ñëpp bàyyiwuma kenn, ndax ku lim da ngay juum. Souleymane Saw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Quartier Yàlla yaana daal bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp laa ñaanal Yàlla. Ndax vraiment wax dëgg Yàlla damaa duggoon ci kër yëpp ne nañ ñu jàppale, wax dëgg Yàlla, Yàlla jàppale nañu. Kon nag aw ma lu dul ñaanal leen, sant leen, gërëm leen. Yow mii sama doom ba dékk ma sa micro yii, yal na nga paase fii, yaag ñi nga àndal, yal na leen Yàlla may ngeen paase fii, yal na ngeen yokk ba yëg ko ci barke Serigne Babacar Sy. Maa ngi ñaanal Yàlla borom kër gi ma defee émission bi, Mahfouz Thiaré.
Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, guddal fanu njabootam. Ramatulaay Ndong, ñoom ñëpp ak njabootam, Mati Sarr, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, bàyyiwuma kenn. Yal na Yàlla guddal seen fan. Njabootu aarama gi, yal na ci Yàlla teg loxoom. Jërëjëf, ndax ñun dañoo dëkk dëkk bu rafet, dañoo dëkk dëkk bu rafet. Man lu ma bëgg ci kër gi rek daf may yomb. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, borom kër gi yal na Yàlla guddal fanam. Max fu caare, yal na Yàlla guddal fanam ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñu tàggatoo rek ci émission bi. Balaa ñoo jeexal tamit, dañuy sant di gërëm suñu sponsor leader bi nga moo ànd ak ñu ci émission bi, muy waa Association des jeunes arts et culture. Ah, di sant sama cadreur bu baax bi, Mansour Mouhamed Azou, moo nekkoon ci li nga xamante ne mooy lumière bi. Ñu leen jox di daje rek ci beneen émission, ci feneen, ci keneen ak jëm kanam, incha Allah. Ah, day jëm ca kanam. Merci beaucoup.